Su mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, rafetlu ànd beek télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbalee ko kon ak wàllu wér-gu-yaram. Tey 2 fan ci weeru mars, at ak ne bi fi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi. Boobu ba léegi nag lànk ne du fi jógee, ba tax na daanaka 34,723 doomu aadama am nañ joojee jàngoro. Ci ñoom nag ñi ci wér am toll nañ ci 29,161. Ba tax na rek kon ñu nekk di leen faj ci kër docteur nag, ña ca nekk ba wér ñoom dem ñibbi, ñoom it daanaka ci lim boobu la toll. Fi mu toll nag ñi nekk ci traitement bi ñi ngi toll kon ci 40,000 ak 69. Ñi ci ñàkk seen bakkan kon di 850 doomu aadama yoo xamante ni kon ñàkk nañ seen bakkan talaata ji ñu weesu. Nag Sénégal tàmbale ni ñàkk yi, ba tax na kon bin xayma démb li jot a ñàkku daanaka 20,000 la ak 7 ak 18 doomu aadama yoo xamante ni kon jot nañoo ñàkk. Wante ñàkk yi nag dafa am lu ci yàqasu, ndax dafa mel ni kon yaa ma neex am na ci, buñ sukkandikoo ci ñenn ci ay docteur ak i sénégalais. Ba tax na kon ñi ko yeyewul di ko jëfandikoo nag, kin dénk wàllu jokkoo bi ca SNEIPS moom ne rek li ko tax a jóg loolu mooy kilifa yenn yi ñàkku dañuy ñaax ñi bëgg ñàkku ñu def ko, moom moo tax kon ñu jël leen comme ay exemple. Docteur Ousmane Gueye la ñu déglu ko ci micro Alhassane Ba.
May wax sénégalais yi ñi ànd ak dal, ñi wóoluñu, gëm ni li njiitu réew mi wax lu jëm ci transparence, c'est-à-dire jubal, ak lu suñu ministre wax, muy ministre Abdoulaye Diouf Sarr, muy jubal, vraiment ci loolu la ñuy dox.
Ñu jégalu kon ci sooxe googu, dinañ ñëwaat ci nam gën a yaatoo kon lépp loo xamante ni soxal na jooje jàngoro ci suñu édition yeeg tolluwaay. Di fàttali ni waa kër jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram bu 10 heures jotee dinañ def bilan annuel jëwriñ ji ak tamit ñin gënoon ràññee ci xeex bi. Bokk na ci professeur Moussa Seydi mi jiite maladie infectieuse ci hôpital Fann, ak ñoom docteur Boussa bu Kous, ba ci sax professeur Souleymane Mboup bu IRESSEF, ak tamit waa Institut Pasteur. Ñoom ñëpp kon dañu daje rek ci kanam lay doon ci direct. Bu ko defee kon mbokk yi mën ko teewlu. Ñu wax ci wàllu politique ak mbiram Ousmane Sonko. Ëllëg kon lañ ko convoqué ca tribunal bu Ndakaaru ci juge bu huitième cabinet, ginnaaw rek bi Assemblée nationale daal di dindee lii di mbalaanu kirlaayam. Moom nag kon dina jokko jàkkaarloo ak attekat boobu nga xamante ni kon mooy Mamadou Seck, di magistrat bi ko woolu. Ndem sax moom Ousmane Sonko ne woon na du wuy ji ndax rek danoo violé liñ jàppee ni kon moom mooy boobee procédure. Ci wàllu woowu, bâtonnier des ordres de l'ordre des avocats nga xamante ni mooy kilifa avocat yi Sénégal génn da am note daal di dànkaafu avocat yi mu jàpp ne daal dañuy génn ci presse bi yenn saa yi di xabaabal ci dossier bi. Ba tax na rek mu fàttali ne dañoo salfaañe li naan article 26 bu règlement intérieur bu ordre bi ak tamit code de déontologie bi nga xamante ni kon ci la yooyee avocat tënku jëm rek ci yar geek teggin gi ci seen boobee métier. Ba tax na kon maître Pape Laïty Ndiaye ne sax dina jël ay rapporteur ñoo xamante ni kon xëy na dañuy saytu di seetaan télé yeeg déglu rajo yi ba xool ban avocat kon moom mooy jalgati yu ni mel, su ko defee ñu teg ko ay daan. Daañu ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Ñu dem rek wax ci mbiram ba léegi Ousmane Sonko ak tamit Seydou Diouf di député nekk fële ca Tëngéej. Moom nag dafa jàpp ni dañoo taaloon këram bërki démb, mu joxoon ci baaraamu tuuma ñi jegal ñaale Ousmane Sonko. Démb jokkoon na ci ak taskatu xabaar yi, Ousseynou Thiam, Bamba Samb.
Janoom ak taskatu xibaar yi, député bi di Seydou Diouf di ñaawlu nag jëf ji nga xam ne nii ay ndaw def nañ ko këram démb ci guddi laata couvre-feu bi di door. Mu doon nag acte boo xam ne bi jàpp na ne li ko wund rek mooy appel à la résistance bi nga xam ne bii président bu Pastef def na ko.
Kan ngeen dégg mu wax ko? Du Ousmane Sonko ngeen dégg mu wax ko? Kon lu mel nii bu amee, kan moo yor responsabilité? Waxuma même responsabilité directe, mais traduction de ses propos ak fi tey mbir mi mën a toll, mais c'est sa responsabilité qui est engagée.
Ci kàdduy député bi le, lu nu mel nag yàqul benn yoon nag ci lëkkaloom ak ki nga xam ne nii moom mooy président Macky Sall, moom ak lii di parteem.
Ki ñu jàngal politique muy président Mbaye Jacques Diop am na jaar-jaar yu bëri ci yu mel nii, yàgg nañoo toj këram, waaye chaque fois daf koy tax mu gën a dëgër, gën a taxaw fi mu nekk. Donc loolu tey moo ñu habité sentiment bi nga.
Nga xam ne ñun li ñuy def, jàpp nañ ni dañ koy def en âme et conscience, par conviction, parce que jàpp nañ ni lii moo baax ci Sénégal ñu koy def. Loolu laa wax ne tey lañ gën a taxaw pour def ko, nekk député, bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, bokk ci leaderu coalition Benno Bokk Yaakaar, ànd di téele président Macky Sall. Tey bu ñu tojoon sama kër 15 yoon it, 15 yoon dafay yokk sama taxawaay ci wetu président Macky Sall, parce que jàpp naa ne li muy def ci réew mi ci liggéey di ko defal Sénégal, loolu mooy yoon wu baax wi.
Gannaaw nag l'enquête bi nga xam ne nii police locale bi ubbi na ko, mi ngi ñaan nag ñii di ndawi parteem ñu ànd ak dal, bañ a répondre ci benn.
Jërëjëf Ousseynou Thiam. Jeexale loolu rek ak tamit syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllu impôt ak domaine. Ñoom it daal ñi ngi génn ab communiqué di jàppale seen naataango bi di Birame Souleye Diop, nekk inspecteur des impôts wante tamit administrateur bu parti bi di Pastef. Ñoom nag ñi ngi sakku, ginnaaw bi ñaawloo jàpp gin ko jàpp, sàkku rek ñu bàyyi ko ci nam gën a gaaw. Lu ko moyul, ñoom li naan ay action jëm ci wàllu syndicalisme daal daañu ko def ngir daal di yëglu, su ko defee droit ak àqam ñu daal di ko koy delloo. Moom mi di Birame Souleye Diop, kon ñu tëj ko kaso rek ginnaaw kon ay menaces yu ne da ko doon def ci yenn ci kilifa, moom ak yeneen ñu bokk ci boobee parti di Pastef. Ñu dem ca bitim réew, Modou Fall ak Nigéria.
Nigéria, waaw, foofee Chérif Dia, ay jihadiste kon yu groupe État islamique Afrique de l'Ouest, ñu duppee leen ISWAP, ñoo amal nag ab cong jëmale ca base ONU ba nekk ca Dikwa. Ñoom jihadiste yooyu rek dañoo jéemoon dugg ca bërëb ba nga xam te ni foofee ci lu tolloog 25 liggéeykat humanitaire ñoo fa làqu. Ca Niger foofee, opposant bi bu Moden Fa Lumana Africa, moom daal dinañ koy teg yoxo ba yóbbu kaso. Dañ koy toppee ñu ne kon da doon amal rek li nga xam te ni moo di ay kaddu yu raciste, waaye itam jël nit ñi daal di leen ni jaxase ñoom ak seeni ñooñ, waaye topp ko ci wàllu kon manifester goo xam te ni dañ ci yàq ay bien wu nit ñi. Waaye moom ñu ne moo nekk rek ci ginnaaw lañ fa nemmeeku woon, mu di kon coow li gannaaw rek ba ñuy génnee résultat yi ci élection yi ñu dëkkmal. Ca France, Nicolas Sarkozy di woon président foofe, daal di nañ koy daan 4 atu kaso. Benn bi kon la war a tëdd ci yëf yi nga xam te ni moom la tubaab tuddee des écoutes. Ñu ne nag ab jugement boobee kon tribunal correctionnel mu ngi ko génnee ni ki démb. Leeral li ñu ànd ceeg Abdoulaye Diop.
Président ci France di Nicolas Sarkozy dañ ko àtte ci wàllu ger. Moom nag teg nañ ko ay daan, mu war a tëdd 3 at, wante benn bi rekk lay tëdd. Kii nekkoon magistrat du Gilbert Azibert ak ki nekkoon avocat Nicolas Sarkozy di Thierry Herzog, ñoom tamit lu nu mel lañ leen teg ci ay daan. Waaye Thierry Herzog moom du mën a def benn yëngu boo xam ni ci wàllu liggéeyam lay nekk fii ak lu mat 5 at. Nicolas Sarkozy ak Thierry Herzog nee nañ dinañ def appel ndax liñ leen àttee du dëgg te du yoon. Ci fàttali nag, ci lu juge yi wax mooy Nicolas Sarkozy daf doon jéem a am ay xibaar yu secret ci kii di Gilbert Azibert, nga xam ni jamono jooju mi ngi nekkoon benn magistrat ci wàllu procédure bi nga xam ni moo nekkoon affaire Bettencourt. Li mu digoon magistrat boobu mooy bu paree dina ko may benn poste ci Monaco. Nicolas Sarkozy nag am na yeneen mbir yu ko yoon di toppee, lu nu mel ni procès des comptes ci campagne 2012 bi nga xam ni sax mi ngi war a tàmbali le 17 mars bi. Beneen mbir muy financement libyen yi nga xam ni dañ ko tuumaloon ni Muammar Kadhafi daf ko financé woon ci campagne am 2007 bi. Lu yàggul sax, Nicolas Sarkozy tudd nañ ko ci benn dossier russe ba parquet national financier ubbi ci benn l'enquête. Kii nekkoon président de la République Nicolas Sarkozy nekk njiitu réew mu njëkk ci cinquième république bu ñu àtte ci ger. Moom sax moom moo nekk njiitu réew mu njëkk mi nga xam ni yóbbu nañ ko ci yoon ginnaaw Jacques Chirac.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Commission européenne kon daan nay xam ne ni léegi nag boo moytuwul lii di passeport vaccinal daañu ko lal mu lëmbee foofee yëpp Europe, mu nekk ab certificat sanitaire boo xamante ni lay mboolem citoyen bi Union européenne faaw nga am ko. Loolee ñu xamle ko kon niki rek bi nga xamante ni ñu ngi doon waxtaan. Waaye boo jàppee daal réew ya féete suuf, maanaam du sud ba, ñoom kon nga xamante ni tourisme rek moo leen di dundal, ñoo sàkku li.
Ni mel ngir rek ñu teel a ibbi seen i frontière. Ci Arménie, jëwriñ ju njëkk ji moom nee na noppi na kon ngir amal ay élection yoo xamante ni législative la, waaye yu ñu anticipé. Moom xam na ni bu fekkee ni kujje gi pare na, wala sax ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy opposition parlementaire di kujje gi féete ci wàllu législative bi, bu ñu paree, nee na moom noppi na ngir ñu amal yooyu élection. Haïti, jàpp leen ay junni junni doomu aadama ñoo génn manifester foofee ca ville ak province ya. La ñuy ñaxtu di ko ñaawlu, ñu ne moo di kon delloo si gu ñu delloo si li nga xamante ni moo di wàllu dictature. Ñoom nag kon wane nañu seenu mer ci li nga xamante ni rek moo di ay gang yoo xamante ni dañuy yor arme jëmale ci askan wa. Ñu jeexalee li nga xamante ni mooy mbirub Khashoggi. Washington moom nee na nag États-Unis boo moytul dana jël ay daan daal di koy teg prince héritier bu Arabie Saoudite bile di Mohammed Ben Salman. Loolee nag waa CIA xam na ni kon moom Mohammed Ben Salman daal dina woon kon yëg li nga xamante ni moo di cong gi ñu waroon amal ba jàpp sax wala faat kii di journaliste bi di Jamal Khashoggi, te noonu la mujj tëddee ba moom journaliste bi ñu mujj ko boom. États-Unis nag nee na dina yëkkati ay sanctions teg ko ci prince héritier bu Arabie Saoudite boobu lay. Chérif Dia, fii ñu yemale xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall, ñu bàyyi leen mbokk yi ak soxna su Mbène mu ak yéen seen émission Info du matin.
Jërëjëf sëñ bi Dia, jërëjëf sëñ bi Fall. Mu nekkoon ñaareelu kaas bi, ñetteel bi bu soobee Yàlla incha Allah dina dellu si bu 1 waxtu jotee ci Télévision Futurs Médias. Beneen jotaayu xibaar tamit bu 7 waxtu tegee 30 simili ak 8 waxtu ci Soir d'info. Mu ngi noonu ay ca Modou, jërëjëf. Ñu dalal doyen ginnaaw bër bi, sëñ bi Cissé wala tout jeune doyen, bismillah.
Tout jeune doyen, jërëjëf Astou, am mbégte teewaat ci plateau bi. Yow jotuñu woon a gisewaat, waaye nag sërite baa ngi ci yoon bi, yegg si na. Waxoon naa la nag vaccin la, waaw, ku bëgg rek mu ngi fi.
Ayca, amul benn problème. Bu dee vaccin la, ñu daal di dékk loxo bi ngir mën a aar suñu bopp tamit, waaye aar suñu askan. Ci kanam tuuti, pandémie boobu mu di Covid 19 dinañ ci xuus ak.